Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, maa ngi leen di nuyu ci turu waa Médina Sabakh yëpp. Di commencé nag suñu nuyoo bi, comme ni ngeen koy waxee, ñuy jël ndigal ci suñu kilifa ki nga xam ne moo fi toogal suñu président de la République Macky Sall, muy Ousmane Thiaw, nekk chef sous-préfet bu Médina Sabakh. Ndax ñun ñii mooy suñu kilifa ci arrondissement bi. Balaa ñuy wax dara, dañu war a sàkku ci moom ndigal na ko ñu ngi wax ci sa tur, dalal gan yi nga xam ne ñëw nañ fii ci arrondissement Médina Sabakh, ci village Médina Sabakh. Sous-préfet, ñu ngi lay laaj ndigal. Di nuyu sous-préfet bu baax, di ko dalal, di am kontaante bu baax ci teewaayam fii. Wax dëgg Yàlla, nit ku am solo la ci ñun. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko fan ak wér. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew. Nuyoo bi nag dina xaw a jaxasoo tuuti, ndax bëgguma jël ñoo xam ne war naa leen tudd. Di nuyu suñu maire bi nga xam ne moo fi nekk tey, ñu wax Ibrahima Niang. Di jël nuyoo bi nag di ko jox suñu maire Ousmane Gueye mi nga xam ne bàyyi la si ñun, di mag si ñeneen ñi, nekk nga xam ne nekkoon fi maire, Yàlla def lim fi yoroon jeex, keneen wutu ko, mu fas yéene ñëw ànd ak waa Médina Sabakh, na leen man fii laa dëkk, notable la, dama fas yéene lépp luy jëmale Médina Sabakh kanam ma jàpp si. Monsieur Ousmane Gueye, sa wax ji nga wax si suba rafet na, ñu ngi koy rafet lu baax. Jàpp nañ ne li nga fi nekke woon di ko jëf, ñu ngi lay ñaanal li nga xam ne moo des ci kanam nga jëfal ñu lu ko gën a rafet. Am nañ ci yéene, am nañ ci yaakaar bu baax, te xam ne am nga yéene bi. Ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gu yaram. Di nuyu suñu sëriñ ko xam ne biñ doonee xale ba léegi ñu ngi koy fekk ci jotaay yu mel nii, muy Oustaz Ali Diabo, nga xam ne 1972 wala 73 laa ko commencé gis ci école arabe yi, muy jiite musaara yi ba léegi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla yàggal ko suñ kanam. Moom daal sag la fii ci suñu arrondissement bi, mu jiite nag daayira murid yëpp. Di nuyu ba tey ku nga xam ne moo fi toogal daayira waa kër Cheikh El Hadj Omar Ndaw, nga xam ne mooy Abdourahmane Touré, ñu ngi koy nuyu di ko dalal. Di nuyu ñëpp ñu xam ne teew nañ fi, di ñëw xale yi nga xam ne ñoo nekk Médina Sabakh, nga xam ne lépp lu xew rek dinañ ci taxaw a taxaw ba ku fi ñëw rek di ñu nawloo. Di gërëm itam jigéen ñi nga xam ne ñooy jàpp ci xew yi, di jàppale togg yi, di jàppale lépp. Ñu ngi leen di sant yéen itam, su ngeen fi nekk doon mën na am yëf yi dina xaw a sunkaañ. Balaa may wax nag ci Babacar, damay wax rek, wax ngeen ne 25e anniversaire ci lañ nekk, muy lu am solo. Waaye itam dafa tombeek ren nekk téeméeri lu at ak fanweeri at bi ñu sancee Médina Sabakh, muy 130e anniversaire bu Médina Sabakh. Kon tey bu ñu doon def anniversaire, mun nañ wax ne Médina Sabakh mu ngi ci 130 at, 1892 ba 2022. Ba tey ñu nekk ci beneen système boo xam ne muy anniversaire suñu jumaa bii nga xam ne ñu ngi koy julli ren, mooy 59 at bi ñu sancee suñu jumaa Médina Sabakh ji. Te ki ñu joxoon terrain bi ñuy jullee noonu mooy Baye Babacar Seck mii. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne war nañ koo fàttali nit ñi, ndax jumaa yi Médina Sabakh ji ren la am 59 at. Ku ñu joxoon pàkk ba ñu koy jullee mooy Baye Babacar Seck. Di nuyu Gumba Gay, di jagleel nag nuyoo ki nga xam ne nag moom rek laa waroon nuyu te noppi, muy sëñ Cheikh Oumy Mbacke mu sëñ Fallou. Sëñ Cheikh Oumy dafa ñëw Médina Sabakh 10 at ci gannaaw, ñu dajee ci benn daje, mu ne tey de ku am soxla rek na nga ko wax, ku am sa soxla wax ko, na nga ko yéenewaale ci ñaan gi may ñaan. Ah, ci jamono boobu maa ngi nekk ci ay xat-xat, soxla lool Médina Sabakh. Ma wax sama ñaan gi ne man de bëgg naa doon borom dëkk bu Médina Sabakh.
Vers bi ma ko waxee woon bi mu delsee fekk ma nekk chef de village, mu delseaat fa. Ma ne ko man de bi nga fi ñëwee daaw nowoon nga lu waay ñaan lu waay bëgg na nga ko wax. La ma waxoon nag yéenaale ko sama ñaan nga moo doon bëgg naa doon chef de village, Yàlla def na fal nañ ma chef de village ci fan yii. Kon nag sëñ bi maa ngi lay ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér yaram. Di leen wax rek ne Babacar Seck nag ñun waa Médina Sabakh suñu sag la. Waxuma Médina Sabakh rek, waaye ñun commune arrondissement Médina Sabakh wala département Nioro yëpp suñu sag la. Te ni mu mel moom Babacar Seck, bu fekkoon ne Sénégal am nañ ci lu bëree bëree bëri, yaakaar naa réew mi yàqu-yàqu biñ fi nemmeeku dina gën a wàññeeku. Kon lii nga xam ne moom la def si ndaw yi nii, ñu koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko fan wu ànd ak wér. Baabu nag nii la mën a mel, comme wax naa leen na leen jumaa ji ñuy jullee ren la am 59 at, te fañ bañ koy rëdd suuf dafa jafe woon si jamono boobu, suuf amul domaine national, parce que si 1963 domaine national ñëwagul, domaine national mu ngi ñëw 1964. Kon bàyyam moo ñu ko may bu ànd di benn délibération conseil moo tànn nañu dem nañ fee si seen sama tool yi ma may leen ko. Maa ngi xale nag, waaye dañ ma ko nettali itam te ma fekkee fi ñu bind na 1963 lañ ko def. Kon nag maa ngi gërëm Babacar Seck di ko ñaanal na ko lii muy def nii lu mu doonoo si waajuram la. Mos naa fi wax ne Babacar mii baayam bokk na si ñi tabax Sénégal. Baayam Alaaji Keba Seck bokk na ci ñi tabax Sénégal, parce que sama papa moo ma nettali mu ne Senghor dafa ànd ak Cissé Dia ñuy def tournée ba yegg si Médina Sabakh jeexal xaalis. Mu ne bi ñu yegsee mu ne ko man de am naa benn xarit bu nekk fii, mu ne ko dañ dem seeti ko. Bi ñëwee seeti ko, nee na bi mu ubbee coffre-fort bi lam leen joxoon si xaalis si lañ def tournée ba tournée bi jeex ñu ñibbi Ndakaaru te jeexul. Kon ñoom baayam bokk na ci ñi tabax Sénégal, waaye moom loolu bàyyiwu ko. Moom nag Yàlla ñëw xiir ko mu tabax ay ndaw. Foog naa tabax ay ndaw bu ëllëgee ndaw yooyu yor réew mi lu am solo la. Te kon Babacar ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu may ko fan ak wér. Nit nag di nga ko mag, di nga ko mag lool, waaye dina la ëpp jëf lool. Nit mën nga ko njëkk a juddu waaye fekk moo la mag. Babacar mag la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi leen di gërëm. Wax ji nag mënoon naa ko gën a rafetal, waaye ku ma si nuyuwul rek nga xam ne xel moo mënta dañ ñëpp. Waaye nuyu naa waa Médina Sabakh yëpp, gërëm naa leen. Nuyu naa ñi fi teew ñëpp, autorité yëpp, gan ñi, religieux yi, njiitu daayira yëpp. Gis naa fi suñu mbokk Habib Ndiaye Kaymor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Babacar Seck, xam nañ ne dala doon gënal ñu nuyu kilifa yi soog di la nuyu, waaye ngir ñu bañ a juum dañuy jël sunu nuyoo ci kilifa yépp teg ko ci sa loxo. Tey dañ fi ñëw ànd ak suñu kilifa muy sous-préfet, ñu ànd ci délégation pour cérémonie officielle. Moo tax xam naa dinañ ko bàyyi le soin mu présenter toute la délégation. Tey ñu ngi am mbégte di assister waat ci événement bi ginnaaw bañ ci assister depuis ay années. Ci turu conseil municipal bi ñu ngi gërëm bu baax a baax Serigne Babacar, di ko wax li xale yi wax sànq, nga xam ne ku nekk rek tooyal na sa xol ci biir, ndax bañ naan Serigne Babacar jërëjëf. Xale yi lool waxal nañ ko képp ku nekk ci commune bi, waxal nañ ko képp ku nekk ci réew mi. Loolu nag dara waralu ko, mooy li muy def ci commune bi, li muy def ci xale yi. Te nekk na lu nga xam ne nag yemut tey ci commune bi, dafa dugg ci réew mi, dugg ci àdduna, ndax am na suñu xamel bu nga xam ne njabootam ngi fii di yaroo ci ronam. Di ko gërëm tamit ndax lu ñuy wax ne suñu tiitar la, suñu fierté la ci lépp lu muy représenté ci commune bi, di ko représenté ci réew mi. Kàddu ngërmande yi dañ koy yemal foofu. Xam nañ ne Jugu leen ci di ñu ñaanal, waaye ngeen dolli ñu ñaan rek, ndax jàmbaar amut, ku Yàlla dimbale moo am. Am nañ bëgg-bëgg bi, am nañ yéene bi, nekk nañ ci commune bu nga xam ne li mu manqué bari na, bëgg-bëgg bi bari na, waaye doole ji néew na. Doole jooju nag mënoo def lu dul lijjanti ji ko ci say partenaire, waaye ku nekk xam na ne partenaire u commune bi njëkk mooy état. Partenaire boo mënta am ak fu mënta jógee mënul fi def lu fi état defut, mënul fi def li fi ñu yore réew mi defut. Ndax boo amee partenaire bu jógee sax bitim réew, lu mu la jox ci matériel, boo ñëwee état bu la teggilee exonération ak yeneen frais rek, boo ko calculer daanaka la ci état yi def moo ko ëpp. Xam nga ñu xam loolu nag tax na déplacé wu nañu ci ñu yore réew mi, wax leen jafe-jafe yu nekk ci commune bi, ñu yaakaar leen ci. Wax nañ leen tamit ne gis nañu effort yi nga xam ne defaale nañu ko fi, gis nañu tamit programme yi nga xam ne ñu ngi ko fi yéene, waaye tamit bëgg nañu baral. Bañ leen waxee loolu, dalal nañu suñu xel ci wàllum yoon nga xam ne jafe-jafe la. Communes yi war ñoo mën a lóoral. Autorité yi dégg ku baax a baax a baax, ñu fas yéene ànd ak ñoom seen liggéey, ñu fas yéene liggéey commune bi. Ci loolu ñu ciy gërëm ñaari maire yi nekk suma côté, suñu doyen Ousmane Gueye, di ci gërëm suñu doyen Goumba Gaye, ndax nag mbir boo ko commencé rek dana am këla ca jiitu. Bu la éviter lee nag ay procédure wala yàgg ak làmbatu rek, da nga koy gërëm. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Waaye sëriñ bi fii tamit ñuy gërëmaat di am yaakaar ci conseil municipal bu ñu am. Ñun ñu bëri dañoo àndoon uuti, waaye ña nga xam ne ñoom lañ seqaloon doon wuuti ñépp joxe discours yu responsable, wax ñi ñu àndaloon ne fàtte leen ñu fàtte leen uuti, jàppal leen Ibrahima. Équipe municipale bi ñu am tey dañuy ñaanal rek bu ñu cat dugg, ndax ku ci nekk rek moo gën a bëgg résultat moromam. Loolu nag duñ ko yemale ci équipe municipale bi, mais dañ koy yokk ci doomi Sabax yépp. Bañ commencé léegi ku ci nekk rek mu ngi bëgg lu jëmale mbir mi kanam. Donc nañ xam ne ci loolu lañ leen di xaar. Maire moom kenn mënul dara, faw nit ñi jàppale ko bu baax a baax. Njàppal boobu nag gis nañ ne commencé na, ñu ngi ciy gërëm képp ku ci jàpp. Di daanale suñu kàddu yi lu ñu waxoon sëriñ bi sànq, nañ ñu ñaanal lépp lu mu jar, lépp lu mu war, fépp fu mu war a dem ak képp ku ñu wan dinañ ànd ak moom. Ngeen ñaanal ñu rek ba bunt bu ñu fëgg rek mu nekk njëriñ ci gox bi, ndax xam nañ seen ñaan fu mu yegg, waaye tamit xam nañu seeni relation fu mu yegg. Ni ñuy xaaree seen ñaan lañuy xaaree ngeen andil ñu coopération décentralisée ñi fi nekk ñëpp. Xam naa ne kàddu yi gudd na, waaye bu amee lu ci njuumte rek ci sunu manqué la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Mbokku village u Médina Sabakh, mbokku arrondissement Médina Sabakh, jullit yi nga xam ne ñoo fi teew tey ci bés bu am solo bi, man mi jiite délégation bi nga xam ne ñoo fi ñëw représenté ji fii état bi, ci turu délégation boobu maa ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a tedd, bu gën a sell, di leen ziyaara, di jiital ziyaara yooyu suñu kilifa yi nga xam ne moom lañ fi fekk tey ci présidium bi.
Délégation boobu nag muy délégation bu am solo, bu takku, ba nga xamante ne daanaka mën naa wax ne arrondissement bi yëpp teew nañ fii tey. Gannaaw ba Yàlla defee biñ fi ñëwee ba léegi, dafa am lu ñu tënkoon ba tax daanaka représentation yu mel nii ñu gëjoon koo def, muy mbas mi. Alhamdulillah, bu ñu Yàlla mayee occasion, may ñu kàttan, may ñu tawféex, ba lii nga xam ne lu am solo la ci ñun ndawal état, ñu man koo matewaat. Parce que bu leen fàtte ne lii gouverneur di préfet ba ci ñun ñi gën a suufe di sous-préfet, mën naa wàcc ci suuf sax di chef de village, ñoom la ñuy wax représentant état. Représentant état nag auprès des populations, auprès des collectivités locales, territoriales plutôt, te collectivités territoriales yi également doon ay démembrement, maanaam mën nañoo wax ne ay bànqaas ci état boobu. Daaw ñu woon ñëw nag ci ndaje parce que dafa am lu ñu tënkoon, mais mën naa wax ne maire yi nga xam ne ñoom lañ fi doon àndal ci liggéey bi doon nañu représenté ci représentation bu rafet ak chef de village yi. Délégation bi tey, gannaaw bu ñu reprendre représentation yi ci cérémonie religieuse yi ak cérémonie publique yi sax, tey après sous-préfet dama ànd ak sama adjoint Mor Atta Ndaw, ngeen xam ko bu baax, ànd ci gendarmerie, da nga xam ne commandant poste brigade gendarmerie bu Kër Ayib dafa am ci lu mu nekk, yëbal ñu ay ndawam. Ànd ci délégation boobu samay ñaari sëriñ, muy Thierno Thiam bu service élevage ak Sonko bi yore mbirum santé bi. Ñooñu nekk ñi nga xam ne ñooy service technique yi. Ñu fekk si fi nag chef de village, comme ni mu ko waxee sànq, Jebel Touré, di suñu njaatike aussi, di ñu représenté au niveau du village. Boole ci délégation boobu chef de village yi nga xam ne fekk nañ leen fi yëpp, ñu bàyyeekoo ci commune bi ak ci arrondissement bi. Délégation bi nag liy wone ne ñun ñëpp benn lañu, muy collectivité territoriale yi, muy communes yi ak administration bi fi yëpp benn la. Dañ cee ànd ak ki nga xam ne tey moo ñu fi dalal, parce que mooy suñu njaatike, muy le maire de la commune de Médina Sabakh, te mu jiitu ma léegi ci kàddu gi, de monsieur Ibrahima Niang. Mën naa wax sax ne conseil municipal bi, parce que ànd naag adjoint muy foog naa le deuxième adjoint di Amat Touré, ànd ak le conseiller municipal Oumar Gueye, ànd ceeg le conseiller municipal Modou Mboup ak le conseiller municipal Papa Ali Sarr. Yemuñu foofu rek, maire Ngayène également ñu koy nuyu au passage, parce que moom itam bi ma fi ñëwee daaw ba ren, lépp lu xew ci biir arrondissement bi, wuutul mu nekk ci commune am, fu mu mënti nekk ci biir arrondissement bi, muy Médina Sabakh, muy Kaymoor wala Ngayène, day bàyyi lu mu def ñëw bokk ak ñun délégation bi. Monsieur le maire de la commune de Ngayène, Goumba Gaye, moo jiite délégation am, Bu conseil municipal bu Ngayène, ànd ceeg adjoint au maire Samba Gueye ak adjoint Babacar Dieng. Ba tey itam délégation bi gën naa yaatu, comme ni ma leen waxe sànq, département bi moo fi teew, conseil départemental, te ngeen xam ne suñu mbokk, seeni doom, seen wëlëre Ali Mané moo ko jiite. Yebal na fi ay collaborateurs am, ay conseillers municipaux départementaux, mooy conseillère Mina Ba ak conseiller président Barham Touré. Ñu fekk fi chef de village yi, fekk fi service de sécurité ak waa Croix-Rouge, bëgg ànd ak yéen ci bés bu am solo bi. Gannaaw bu ma fàttalee rek délégation bu am solo boobu nga xam ne moom lañ fi jiite tey, te délégation boobu composition bi wone na fonk gi nga xam ne ñun administration, ñun collectivité territoriale fonk nañ ko bés bi tey. Te ngeen fàttali ma ko sànq ne tey mooy 25e anniversaire am, maanaam 25e édition plutôt. Kon ci turu son excellence le président de la république monsieur Macky Sall, ci turu gouvernement am yëpp, turu ministre de l'intérieur, turu gouverneur de la région, ci turu préfet département, ñun délégation bu am solo bi ma jiite tey, tur boobu ci tur ñooñ la ñuy ñëw fii tey, sëñ Babacar, di leen jébal nuyoo ak ziyaara état ak administration. Ñu bëgg nag nuyoo boobu nga tegal ñu ko ci loxo suñu papa, di suñu kilifa, di suñu papa Ali Diabo, muy suñu papa, di itam missionnaire bu am solo ci biir arrondissement bi. Comme ni ngeen ko waxee, muy président fédération des daïra mourides de l'arrondissement. Te du benn yoon gi rek la ñuy bokk jeetaay yu mel nii, muy ku ñuy jàppale ci liggéey bi, ku ñuy xelal, ku ñuy gunge, ku ñuy ñaanal ci liggéey bi ñu nekk, di koy def également ci maire yi. Foog naa ne gumba mii fi toog mën na maa seede ci lool. Ay yooni yoon toog nañu ci jeetaay yu mel nii, nga xam ne lépp dañuy jël teg ko ci loxoom mu jiite waxtaan wi. Kon suñu papa Ali Diabo, ñu ngi lay ziyaara ci turu délégation bi ma àndal, ci turu état bi, à mon nom propre, parce que xam nga ne lu weesu sama qualité sous-préfet, am nañu ay relations privées yu particulières yoo xam ne moom moo nekk suñu diggante. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam a kanam, gën a dëgëral taxawaay, gën a yokk wërgu yaram, parce que sa présence ci suñuy côté amal na arrondissement bi njëriñ, mën naa wax ne amal na umma islamique bi yëpp njëriñ. Ñu bëgg nag ci sa ndigal nga jël nuyoo boobu ak ziyaara boobu tegal ñu ko ci suñu loxo kilifa yii. Fàttali nañ sànq ne foog naa suma juumul sëñ Abdou Samad Ibnu sëriñ Mamadou Lamine sëñ Baara Mbàkke mu ngi fi, waaye surtout nag nga tegal ñu ko ci loxo suñu kilifa bu mag di sëtu Xaadim Rasul, di suñu kilifa, di suñu sëriñ Cheikh Oumy Mbàkke ibn sëriñ Fadilu Mbàkke, muy itam ku ñu ràññee ci diine bi, ku ñu ràññee ci yoonu murit.
Foog naa ne am na lu ma ci xam parce que du fii laa ko xamee, maa ngi ko xamee Casamance. Nga xam ne chaque année dafa daan ñëw di def tournée, fekkoon ñu fa itam ñu amoon position bi ak yeneeni position yoo xam ne peut-être am na ñu bari fii umpale wuñ ko. Malgré situation Casamance bi, chaque année muy ñëw def tournée di dugg fi nga xamante ne ñun ñii sañu ñu fa woon teg suñu tànk, di yeesal, di gën a dëgëral diine gi ak tariixa bi ci biir Casamance. Samp fa itam ay bés yu mel nii, taxawal fa ay kër yu am solo yu mel nii. Kon foog naa ne bi ñu mujjee gisante rek, bu bëree ba bëri 2 weer wala 3 weer lay war a doon. Ma gis itam mu nekk nit ku fonk administration, ku fonk suñu fonction, parce que kilifa bu day ni moom, mais heure bu duggee ci arrondissement, balaa muy def dara dana ñëw fekk sous-préfet, fekk préfet, fekk gouverneur ba ca bureau, nuyoo ko, xamal ko ne mu ngi ci biir circonscription bi, ñaanal ko, doog a continuer liggéeyam. Kon nag suñu kilifa, ñu ngi lay ziyaara, di jël ziyaaru administration bi yëpp teg ko ci sa loxo, nga wasaareel ñu ko ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey. Ah, loolu waruñoo bett nag, parce que ku xam sa maam, jafe-jafe yu mu am pour samp fi diine bi, samp fi tarixa bi, kon sëtam bu ñëwee dugg ci biir Casamance fa bal yaag jafe-jafe ya gën a kii di ko def, kon nag dañuy foog ne rek fa sa maam Xaadimu Rasuul tegoon tànkam, foofu rek nga tegaat say tànk. Yal na Yàlla xeeb dolli, yal na Yàlla yokk fan yi, yal na Yàlla yokk kattan gi ak mën-mën gi. Gannaaw bu ñu paree ci nuyoo yooyu, am na ay coloré yoo xam ne am naa ko ci biir muy El Hadj Ousmane Touré, moom itam muy ñoo xam ne doon nañu jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. Gis nañ fi suñu xarit sëñ Habib Ndiaye bu Kaymoor. Kon loolu rek mooy wane ne bés bii tey bésu arrondissement bi la, bésu Sabax la, bésu département bi la. Tey nag sëñ Babacar, dañoo kontaan bu baax a baax ci li ñu ñëw fii tey feddale. Sëñ Babacar, dama doon wax rek ne kontaan nañ bu baax a baax tey, sant Yàlla itam ba ñu Yàlla mayee occasion bi, parce que buñ fi ñëwee, heure boo tegee sa tànk fii, balaa ngay def dara, yow itam dox nga ànd ak say nit ñëw ba sama bureau wala sama kër, ziyaara ma, waxtaan ak man, ñaanal ma, fàttali ma ne itam doon ngay def bés bu mel nii, mais mbas mee taxoon ak yii yëpp nga suspendre ko. Kon nag alhamdulilah bu ñu Yàlla mayee occasion ñu mën a ñëw ànd ak yow liggéey bu mel nii. Ñu sawar ci lool nag, sawar ci lool, parce que gis nañu li nga xamante ne moom nga fiy liggéey, nga bëri ci ay naataango. Mën nañ cee tudd itam suñu coloré sëñ Xaadim Touré bu Kër Ayib. Te itam fan yële paase ma demoon fekke woon bésam, muy bés bu toll nii. Ngeen di tàggat, ngeen nekk ci loo xam ne maanaam da ngeen ñoo fekk si ci li nga xam ne loolu la état doon waroon def, wala loolu la état war a def te di koy def, muy la mission régalienne qui est d'éduquer. Tey état la yoon sas ku bëgg a doxal sa diine, mu teg la ci ay conditions yoo xam ne di nga ko mën a def. Tey École yi nga xam ne ñoom ñooy tàggat gone yi, di def xam-xam, di def civilité, wala di leen yar, di leen tàggat, ay millions yu dul jeex lañ ciy def. Yow nga ñëw ak say morom ñu bari ñoo xam ne lim naa leen tuut sànq, nga ñëw jël sa alalu bopp, sa pexe bopp, sa pas-pasu bopp di ko def ci ndaw yi, di fi ubbi ay daayira, di fi ubbi ay jàngukaay, di tàggat ndaw yi. Kon foog naa ne yow tey boo amee bés ak loo mënti xewle, loo mënti am, ñun administration, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekkal état, ñun dañoo war a bàyyi suñu lépp ñëw ànd ceeg yow. Bu ñu mënul jàppi bâche itam, mënuñoo yëkkati tànt, lépp lu ñu mën a def ci pexe wala ci lijjante, ñu def ko ba jàppale la pour xew bi taxaw. Ñu war itam ñëw ci suñu jëm ju ndaw gi, bokk ci ñi nga xam ne bés bi moom taaru na ba pare, mais ñi nga xam ne dañuy jox jàpp ci taaral bés bi, parce que bu ñu teewuloon itam, ku gis ñi fi toog xam ne soxlawooñu pour taaral sa bés. Mais itam kuy liggéey soxla na itam ku ko ne jaajëf. Xam naa ne xaaroo loolu nag, mais ñu ngi ñëw daal pour ne la gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngay def ci biir dëkk bi, te yemalewoo ko ci Médina Sabakh rek, yaa ngi koy def partout au Sénégal. Kon nag fierté la tey ma ànd ak délégation bu am solo bi vraiment pour jàpp ci bés bi, gunge la, di la xamal ne itam ñu ngi lay renouveler suñu disposition, sëñ Babacar. Donc lépp loo xam ne jàpp nga ne ñun mën nañ cee wax, mën nañ cee def, ñu ngi lay teeru suñu bureau wala suñuy kër, muy man ak maire yi nga xam ne ñoom laa àndal. Ah, ngay ni itam nit ku am respect ci doomu aadama, nit ku yëg moroomu nitam. Loolu rek mooy li nga xam ne neex na ma ci yow, te itam sonaloo kenn ci li nga xam ne moom ngay def, te terewul balaa ngay sumb dara da nga dox ba suñuy tànk ne ñu sous-préfet de lii ak lii. Boo tukkee ba ñëw sax da nga ñëw ne ma ah, ñëpp si naa, maa ngi ci kër gi, maa ngi ci dëkk bi, heure boo ma soxlawee. Kon nag loolu cër la, maa ngi lay delloo cër bi aussi, di la xamal ne daal taxaw nañ, nga bañ a am benn limite ci ñun. Heure boo soxlawee, dafa am leneen loo xam ne ñoo ko bokk ci bés bi, jarul sax ma ci sori, waaye xam nga ko, ñu bari xam nañ ko, dund nañ ko. Kon nag bu ci am benn limite, heure boo yaakaaree ne mën nañoo jàpp ci bés bi, ñu ngi ubbi suñuy bureau, ubbi suñuy bintu kër, ñu mbébét lépp luy suñu soxla, ñu teg ko ci seen loxo, ñu ñaanal ñu ci seen turu darajay kilifa ak ciru yonante bi di sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jàppale maire yi nga xam ne ñoo fi nekk. Élection am na, mais élection bu wéyee nag, comme ni ko maire waxee, ku gis délégation bi ñu constitué nga xam ne juboo nañ ci seen biir, parce que du ñoom ñëpp àndoon, waaye bokkaat nañ def benn say pour liggéey. Kon liggéey boobu nag, yéen ñi nga xam ne yéen a yi seeni administré, yéen a yéen di yombalal liggéey boobu, encourager leen ci union boobu, ñaanal leen également ci sumb li nga xam ne moom la ñuy sumb. Kon nag ngeen jégal ma, kaddu gi gudd na lool, mais comme bëriwul lu ñuy tase ci jeetaay yu mel nii, baax na itam ñuy baaxe nit ñi li nga xam ne mooy li ñuy def ci suñu biir bureau, te mënuñu chaque jour ñu jël micro wala jël rajo wala télé di wax. Yàlla bindeewuñu noonu, yarewuñu noonu, te itam liggéey gi nga xam ne moom lañ yor permettre ñu ci yenn yi. Waaye nag baax na bu ñu ñëwee ci mbootaay yu mel nii, looloo tax ndaje yi am solo, parce que luñ ci wax rek foog naa ne danañu ko wasaare ba ku ko war a dégg dégg ko. Ñu ngi ñaan Yàlla Di ñaan kilifa yi ñu ñaanal ñu, ñaanal son excellence le président de la république. Projet yu am solo yi nga xam ne sumb na ko ci biir dëkk bi, te itam leadership am kenn contesté tu ko. Kuy seetaan actualité nationale ak internationale da nga xam ne Yàlla baaxe nañu kilifa goo xam ne wekk nañ ko au niveau international, wekk nañ ko au niveau africain.
Wasallim. Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant mbooloo mi nga xam ne yëpp ñoo fi daje, waaye di jéggalu itam, di jéggalu tam ci yàggaayu jotaay bi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla na nekk jotaayu njéggaluk bàkkaar, Yàlla na nekk jotaayu yéeg jëm ci suñu boroom, Yàlla na nekk jotaayu gudd fan ak wér, Yàlla na nekk jotaayu am ngërëmal Cheikhul Khadim. Jotaay bi moo yéex a tàmbali, te yéene yi nga xam ne it moom la ñëpp am rëy rek. Bon ñu ngi jéggalu bu baax a baax autorité yi, ndax teeloon nañu wax ne kat guddee bi ñoom bëgguñu ko, ndax nanguluñu ko woon it ñu bari. Bon lii bu amee xaj na dañ leen tënk kilifa yi fi nekk, waaye bu doon seen sago ñoom dem nañu. Bon ñu déggee ko noonu. Di tàmbalee ci borom dëkk, dégg nañu kàddoom, duñu guddal ndax buñ guddee jotaay bi gën a gudd. Di ñëw itam ci maire Ibrahima Niang, di wax itam ci maire Goumba Gaye, di suñu jarbaat, di suñu mbokki taalibe, di suñu wëllëre. Di wax itam ci maire Ousmane Gueye, nga xam ne ñépp xam nañ sama diggante ni mel. Daf ma daan wax bala ngaa xam ne dama la jàpp ngir jëmm Yàlla, ma dem ba mbubb mii ñu ma solal solatuma ko, si ngay xam ne dama la bëgg ngir jëmm Yàlla. Ma leen di xamal ne lépp lu mu daan def tey jii def na lu ko ëpp. Foofu rek laa yem. Ki nga xam ne nag moo ko fi wuutu tey bi ñu jàng kaamil bi ñëw na, daf ne ma damaa wax sous-préfet ne ko kaamil bi mënumaa bañ a dem, ndax noonu laa daan def bi ma nekkagul maire. Lii mu def du guléet. Fallou Gueye yow yónnee na ma ñett photo yoo xam ne ci jàng yi la, yoo xam ne man ak moom ñu ngi toog. Daf ma daan indil kaamil teg ci enveloppe am ak wax ju rafet. Bon moom itam ñu ngi koy sant bu baax, ni ñu sante it Gumba. Démb yónni na fi ay rakkam, am jëf ju rëy itam joo xam ne def na ko. Ndax ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Moo tax it daañu sant. Xaj na sax cant gi du mat, ndax li fi nit ñi def yëpp kenn mënu ko wax, waaye dana am cant yi rek yu ñu feeñal. Ku mel ni Alimaane it, Yàlla dogal na mosuñoo gisee ci li ma yaakaar, waaye yónni bëggoon naa ñëw, am gàllankoor, yónni na ay ndawam, waaye itam def na lu rëy itam. Moom itam ñu ngi koy sant, nañu jotalil cantu daara ji yépp. Ku mel ni Jim Momar Ba waxoon na ma ne ren nu ma mënta def dinaa ñëw, waaye mu mel ni Yàlla daf ko nattuwaat, mu am ngànt, waaye yónni na ñetti nit, ñëw nañu kër gi, jëflante nañu ak ñun. Bon bu ñu sous-préfet moom suñu wëllëre la, suñu mbokki taalibe la. Daara ji biñ koy taxawal bokk na si njëkk a joxe ay tonu ciment, ba pare ne ma bu ko kenn yëg.
Ah, waaye nag mënuñ ko ñàkk a feeñal tey. Mu ne ma saa yu ngeen di liggéey wax ma ko, ma joxe saako ceeb. Waaye li mu wax rek moo nekk ci man, bëgguma sonal kenn. Benn yoon lañ ko def, ñaaratul. Bon, ñu ngi leen di sant, ñu ngi lay sant it. Ñu ngi ñaan itam, ndax ku yenu sa leket doo bëgg mu fakkastalu, bu ko ñaanal fakkastalu. Yéen nag da ngeen yenu suñu leket. Bu mën a yéen nag damay tàmbalee ci yow jëm ca kaw. Ñoo ngi ñaan bu baax, di leen ñaanal Yàlla bu ngeen fakkastalu. Yàlla na Yàlla leeral seen xel ba fi ngeen bëgg yóbbu réew mi ngeen yóbbu ko fa. Bon, ñii nga xam ne ñoo jëm ci wàllu administration bi, gis nañu fu ma dem di dox, moo xam gendarmerie la, moo xam douane la, moo xam fenn fu ma dem rek dañ ne ma xanaa yow la ñu sous-préfet doon wax. Ba bi ci mujj mooy ci douane bi, fekk naa sama tur jiitu ma fa, jiitu su turu daayira ba jiitu fa. Lañ ñu war a defal yépp defal nañ ñu ko, te sous-préfet yow yaa tax. Bon, ñu ngi sant bu baax. Bu ñu fàttee it ñu jéggal ñu. Suñuy mbokk yi itam ci wàllu yaay ak baay ak dëkkandoo ñépp participer nañ lii. Effort yu bari lañu réunir pour mën a am lii, waaye bu doon man rek lii du sotti. Sànq wax naa ne soxna Ndey Sekk di suñu mag, li tax ñu tudd ko moo nee ne gàlle ba, dama xool ne ñoo mag ci famille bi, waaye am na ñeneen ñeneen mënuñoo tudd ñëpp. Bon, bu ñu leen tuddee rek tudd nañu ñëpp. Ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal diine ji, gis nañ fi Abdourahman Touré, daayira waa kër Cheikh Omar Ndaw yépp moo leen jiite. Bon, buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp. Sëñ Habib Ndiaye gis nañu leen, buñ leen tuddee nag tuddaale nañ nitu diine yépp, ndax moom ren jàngami sëñ Touba la ko tuddee. Loolu rëy la ci ñun. Dañ amoon yéene jox leen 3 minutes ngir bañ a téye nit ñi, waaye far ñu jox suñu kilifa mooy Cheikh Oumy, te buñ ko joxee ba noppi dootuñu mën a jox keneen kàddu. Bon, xëy na ñu joxaat leen rendez-vous ci guddi gi bu fekkee mën na nekk. Li taxit man ma wax kàddu gi ci moom lay mujjeewaat, ndax mooy ñaan incha allah. Daf ma wax ne ma du ma wax sama kàddu, dama koy jox ustaas. Ndeke ustaas moom jàpp ne moom du wax kàddoom, da koy jox Cheikh Oumy. Bon, montre yu baax yépp ñoo bokk heure, bu leen ko xam montre réglé, te yéen sëñ Touba moo leen réglé. Bon, ñu ngi leen di sant di ameel cant ustaas Cheikh Ablaye. Daf ma ne woon bu ma soree ustaas mii moo dox sama diggante ak yow. Bon, bu génnee àdduna, bon ustaas ñu ngi yeesalaat pas-pas boobu. Bi may ànd ak moom defe naa 22 ans lay war a am, 22 ans wala 20 ans. Boobaak léegi nag 25e édition lañ wax, ni ko xale bi waxee, fii lañ ko tàmbalee woon, jóge fi dem feneen, tey jii del siwaat nañu fii. Bon, dafa mel ni fiñ tàmbale woon rek lañ ñëwaatee. Di sant Yàlla bu baax a baax. Cheikh Oumy, ëppoon ngaa bañ a wax. Wax ji nga wax, dama ne ko mën nañ cee dund ren ba déwén, buñ la gisul it mën nañ cee dund ren ba déwén. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Gis nañ ni ñu jàppee. Ah, dañ ne nit bu la defalee loo man loo ko mën dafay ñaanal ko Yàlla. Yàlla moom am na payu ñëpp nag. Bon, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Yéen a xam la ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñi jël micro bi yëpp man lañ doon santale. Bon, dafa fekk rek ne mënoo ñàkk wax, waaye nañ xam ne gis nañu ñëpp, jox nañu ñëpp wàccuwaay, waaye bu naree lim ñëpp bon jàng yi ci cantante rek lay nekk, te loolu taxu ñoo jóg. Bon, mënta ñàkk it message boo xam ne ndax Cheikh sa suñu sëriñ bi di ustaas ne ko woo nit di nga ko wax mbaa nga Jox ko mbaa nga wan ko wala nga boole yépp. Bon mënta ñàkk taalibe yi itam ne ñu faw ñu jox leen benn message bu ñu yóbbaale. Suñ ko waxee ba pare nag, wax ko ci turu Seex Ummi, wax ko ci turu sëñ Abdou Samad mii di doomam, nga xam ne fii la naroon a toog ci suuf, ndax ñoom loolu la ñu xam. Waaye sëñ bi si boppam moo ko jox ndigal, moo tax mu dem toog fële. Di doomu Alaaji Baara, ñu ngi koy sant bu baax moom itam. Doomu sëñ Abdou Mbàkke itam mu ngi fi toog, surtout Seydina Ahmed yi itam ñu ngi fi toog. Waaye ñu may ma ngànt, ñu joxe message bi rek, incha Allah dellusiwaat fi, continuer waat cant yi ak liggéey bi. Message bi nag yi jeunes yi bëgg nee ne naa leen ko jox mooy nañu xool sëñ Tuubaa, bu ko suñ bët jël te bu mu ko moy. La mu waxoon Cheikh Ibra ne ko yow kat Yàlla defal na la sa bët bii lu mu gisati ñu may la ko, yaa ko moom. Mu ne ko Mbàkke defal sama bët bi bu mu gisati dara lu dul yow.
Daal ne ko jógal taxaw.
Ne ko mu ne
Mu ne ko jógal wax ma loo gën a bëgg.
Waaw, nee na sëñ bi nee na sëñ Tuubaa ne ko jóga wax Cheikh Ibra ne ko jógal taxaw wax ma loo gën a bëgg.
Cheikh Ibra jóg taxaw.
Cheikh Ibra jóg taxaw.
Ba yàgg sëñ bi ne ko yow laay waxal, mu ne ko man sama jëmm ma gën a.
Te ma laa jox sa wax a gën a fasaa. Mu ne ko sama maanaam sa jëmm ma gënal.
Jëmmam moom.
Ah, moom jëmm sëñ Tuubaa.
Dane ko jógal taxaw.
Jógal taxaw.
Dane ko demal seet, dane ko jógal taxaw. Indil ma loo gën a bëgg. Cheikh Ibra jóg taxaw. Sëñ bi ne ko yow laay waxal, mu ne ko man sama jëmm laa gën a bëgg te mi ngi nii.
Bon dégg ngeen wax ji leer na. Njàngale moomu daal, ndax am na ko fi wax Serif Cheikh Tidiane wax bu mu wax ne mooy Yàlla doy na ci bañ sëñ Tuubaa, waaye jaamu Yàlla doy na ci bëgg sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ Saaliw dafa mas a wax sama benn wëllëre ne ko bëgg sëñ Tuubaa day tegtale bëgg Yàlla, te Yàlla kenn du ko bëgg lu dul koo xam ne moo la njëkk a bëgg. Bon loolu lañ ci jublu, ndax ku Yàlla ne yow la, ku nangu ne moom la, yaa ngi jaamu Yàlla, waaye ku bañ nag ne moom la, yaa ngi mooy Yàlla. Yàlla nañu si Yàlla musal. Bon loolu a leen di wax, te noonu la defoon yonent bi. Dafa xool yonent ba si yàgg mu ne yonent bi mooy nasbu ayni, maanaam bu doon si français daf ne yonent bi mooy le cible de mon regard, sama bët du mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dundam yëpp noonu la ko def. Ñun itam nañ ko roy ci loolu, suñu bët bu mooy sëñ Tuubaa bu mu ko jël. Moom dafa wax ni waqaftu bi baabin lam yakun xattu murtaja waxuufu dalilin xaasidin xayri murtaja. Daf ne xëy naa taxaw ci buntu Yàlla bi nga xam ni buntu la boo xam ne du tëj mukk. Nit mën nga kaa soxla dem ñu ne la doo ko mën a gis, waaye Yàlla bu saa yoo dëggalee gisee ak moom, boo giseewul ak moom rek ci yow la. Kenn ku nekk mën ngaa fëgg buntam ñu ne la dafa jàpp, waaye moom saa yoo jaaxle ba jëm ci buntam fekk mu ubbeeku. Sëñ Tuubaa nee na nag xëy naa taxaw ci buntu Yàlla boobu, muy bunt boo xam ne xattu lam yakun murtaja, kenn du ko tëj. Waxuufu zalilin, waaye taxawaayu aju toroxlu, ndax buntu Yàlla noonu lañ koy fëggee, noonu ngay yëgloo ci Yàlla, ndax foofu rëy du tax nga dugg fi. Wuquufu zalilin xaasidin xayri murtaja, waaye nag jublu buntu koo jublu koo xam ne moo gën ci ku ñuy jublu. Sëñ Tuubaa ne keroog ba ma taxawee ci buntu boobu ba tey mosumaa gestu leneen ngir tiit wala ngir yaakaar, mosumaa yaakaar dara ba tax ma gestu leneen, waaye mosumaa ragal dara ba tax ma gestu leneen. Ndax daf ne jawasu naas Wa maa fi aydi naas ila rabbi naas. Jéggi naa nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi. Ah, loolu lu jafe la. Jéggi naa nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi. Ila rabbi naas, man Yàlla rek laay gis. Mu waxit rek bon noonu ni mu def digganteem ak boromam kenn mënu ko waxtaane. Li sëñ Mourtala waxoon rek la ñuy wax, wala xaalis bi ne ñeewul kenn ci Yàlla, ndax farloom ci Yàlla loolu c'est extraordinaire, loolu lu doy waar la. Waaye noonu la melit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam: laysa liyal yawma ajatan wa amilu laha siwa xafwika xafwal qalbi wal badani. Nee na bis ni ki tey amatuma benn aajo boo xam ne danaa jéng jëm fa lu dul xeñtu yonent bi, xeñtu xol ak xeñtu yaram, mooy ci jikko ak ci jëf. Bon sëñ Tuubaa nii rek la nekkee woon. Dafa wax ne Sëñ Basiiru 7 at yi ma def ci géej gi de sànkuwul, waaye bis bi Yàlla di ummi uj ñi secret yépp, jaam yépp danañ xam ne man liggéeyal naa Yàlla. Nee na ndax 7 at yooyu waruma ci Yàlla ci nekk gi ma waroon nekk di ab jaamam, ci condition yu difficile, ci wéetaay wu tar. Mu ne mosuma wor Yàlla ci nekk gi ma waroon nekk di ab jaamam. Mos nañ ci jàng xasida, maam Cerno dënam rëcc mu yuux. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno wax ji de xanaa yéeme na. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko moonte am na lu ko gën a yéeme. Ah Mbàkke, loolu lu ko gën a yéeme. Mu ne ko kii wax wax ji fii mu nekkoon di wax wax ji, ku fa nekkoon di nga tal leneen lu dul wax lii muy wax. Tawhiid gu doy waar moom ngay fekk ci xasida yi. Bëgg yonent bi goo xam ne c'est démesuré ngay fekk ci biir xasida yi. Xasida yi ñooy seede sëñ Tuubaa, ndax fam nekkoon kenn mënu ko woon seede ku dul Yàlla ak xasidaam yi. Bon loolu mooy li njëkk. Ñu jéggal ma rek ndax message ma jàllale message boobu. Gannaaw loolu nag liñ leen di dénk mooy yar ak teggin ak njub. Sëñ Tuubaa daf ne Yàlla kenn du fa yóbbu yare di ko. Say waajur ñoo lay yar. Bu la say waajur yarul àdduna yar la. Bu la àdduna yarul bàmmeel yar la. Ah, ku bàmmeel yar la yarul. Te nee nag say waajur yar la moo gën a yomb àdduna yar la. Àdduna yar la moo gën a yomb bàmmeel yar la. Bon yar mënta ñàkk. Dafa daan wax ne fii ci kër gi ku fi jëlee yar bàyyi woo fi dara, waaye lu fi waay jëlee te bàyyi fi yar yóbbu woo dara. Bon ñu xam ne bon teggin ku ko am, am nga trésor sëñ Tuubaa. Kanzi alkitaabu wal hadiisu wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu zahab. Daf ne mon trésor, sama ndàmb, li may tiitaroo, li ma denc mooy Alxuraan ak xadis ak yar. Fi may daanele mooy Abu Hurayra dafa xëy benn bis dem marché, xool marché bi jax lool, mu xaacu ne leen yéen waa marché bi dem leen sa jàkka yonent ba, ñu ngi fay séddale alalam jam fi bàyyi, ndonoom la. Marché bi yëpp fëx, bi ñëwee ca jàkka ja fekkuñ fa lu dul kuy julli wala kuy jàng Alxuraan wala kuy jàngale xam-xam. Ñu ne ko Abu Hurayra ana la nga doon wax? Mu leen ah lii kan mooy ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa yi loolu mooy ndonoom. Képp ku la ëpp teggin ak yar moo la ëppale ci ndonoy sëñ Tuubaa. Bon ñun ñëpp nañ daw wuti jikko ju rafet, wuti jikko ju rafet nag, wuti sëriñ bu baax bu mel ni Cheikh Oumy ak sama sëriñ bii ngay wuti ñu def ko ci yow. Ñu néew ñoo mën a yar seen bopp. Bon ndaw ñi nañu dem wuti sëriñ, ndax xam nga Leeru Yàlla ak xam-xamu Yàlla, support bi leen di mën a téye ci xolu doomu aadama mooy ay jikko yu rafet. Ndax ñaari ànduñ, ñun suñu lëndëmu jëmm yii ak leeru Yàlla yi àndul. Foo mu am adaptateur bu dox suñu diggante mooy ay jikko yu rafet. Moo tax leeru Yàlla bu yurndoo wala xam-xamu Yàlla bu yurndoo ci nit ki, fekk fa ay teggin, day wàññeekuwaat. Waaye nag nit ki buñ ko yaree ba defar ko, mbaax waxatu ci moom nangu naa ko, ndax support yi téye mbaax nekk na ci moom. Sous-préfet, ngeen jéggal ma, message boobu rek daa bëggoon ndaw yi xëccoo, ñu rivaliser ci mbaax, ci ay jikko yu rafet. Wali xaada ahbaban bihim usiru nuska la Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dàqal na ma samay noon, mënalatuñ ma dara, jihaad bi jeex na, omatal na ma ay soppe, soppe yooyu ci laay wonee sama bopp. Yàlla nañu Yàlla boole ci soppe yi Sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ne fu ñu jaar ñu naw Sëriñ Tuubaa, ñu sopp ko. Loolu nag am sëriñ bu baax nangoo nekk ci daara yi moo koy maye. Ah bon, ñu ngi yemale suñu kàddu foofu tey jéggalu. Am na nag bernde yoo xam ne waajal nañ ko autorité yi. Aliou Ñaa moo yor loolu. Waaw, waa Croix Rouge ñoom itam ñu ngi fi, waa brigade gendarmerie ñu ngi fi. Mën nañu wax daal administration bi yëpp daal ñu ngi fi. Waaye guddi gi incha Allah dinañ dellusiwaat. Sëñ Cheikh Cissé ñu ngi leen di nuyu, moo fi représenté suñ xarit yu baree bari. Ñoo sëñ dañu am daayira boo xam ne daayira Yaasin lañ ko tuddee, boo xam ne dañu faral di dajee di jàng Yaasin yu bari. Ñoom sëñ Bamba, sëñ waaw, suñu gaay yëpp ñu ngi fi. Ban daal ñu bañ a guddal incha Allah. Waaw, maam Moussa poste itam bon mu ngi fi. Incha Allah dinañ dellusiwaat, dinañ am jot sant képp koo xam ne bëgg nañ ko sant. Bon, kàddu gi dañ koy delloowaat sëñ Cheikh Oumy mu def ñaanu tëj ji. Bu ko defee ñu dem xéewlu ji. Sëñ Akasa dana ñëw, waa Njaabo yi dana ñëw jàng, sëñ Ahmadou Baas mii dana jàng incha, maanaam dana waxtaan incha Allah. Bon, affaire yi kat dañu cérémonie la boo xam ne dañ maanaam dañ sàcc rek raxaale ci, waaye incha Allah, waaye dañuy dellusiwaat incha Allah. Di jéggalu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, di sant nag waa daayira bi yëpp nag incha Allah. Jërë ngeen jëf. Média yi itam ñu ngi leen di sant.
Sëñ Ahmadou Baas moom Sëriñ Mbay Baas ca Màkka Baas di borom xam-xam. Sëñ Alaaj Moussa, sa addi dem na, yal na Yàlla defal jàmm. Sëñ Mbàkke, dafa am lu ma gis tamit, comme sëñ bi day ñaan. Baye Ali Diawe mii fii mu toog, damaa gis nit fekk ko fi ba tey nuyu ko, jox ko dara, mu joxaat ko sëriñ Seexu mi. Daal ne wërsëgu jàmbur de ku cay voyage yi war a gërëm borom. Te baax bi comme tooy na nag, ku am jiw bu baax da ngay ji. Am déet, sëriñ bi day ñibbiwaat moom bu cérémonie bi jeexee ci kàttanu Yàlla day ñibbi. Ma bëgg fital bu amut bal du tàkk. Te sëñ Fallu ne woon na ku dul ñuqi doo ñoox. Te noonu murit ak jullit ñu baax ñi, te bu nee jullit bu baax mooy murit, bu nee murit bu baax mooy jullit. Dama waaw kay, ma bëgg nu jox ma addee sëñ Fallu, ndax moom mii altine ci kàttanu Yàlla dana ànd ak njabootu sëñ Fallu gépp dem sëñ Muntaxa yóbbu addee université bi. Te addee université kat joxe woon nañ ko sëñ Muntaxa, laajaat waa kër sëñ Fallu nu dajale waat war koo yóbbuwaat ay millions altine. Te altine nag benn fan a ci dox muy suba. Addee yi nag mat na, waaye dama bëgg nu jël sunu addee nu dugal ko ci, teg ko ci loxoom mu yóbbaaleel nu ko ngir sëñ Tuubaa. Baax baa ngi nii.
Na am ko laaj.
Na am ñu taxaw foofu laaj, nu andi ko nii.
Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf.
Teg ko ci loxol sëriñ bi mu yóbbaaleel nu ko Tuubaa, defal nu ko ci addee joojee sunu aajo mën a faju. Ndax addee jooju kat sëñ Muntaxa laaj waa kër sëñ Fallu am nan ko de, am nan ko de, te mat na sëkk bañ teg nañ ko ci loxol sëñ Abo, waaye yóbboo ci des. Maa ngi ñaan nag képp ku nekk ci baas bi te li nga yor sëñ Tuubaa am ta wàll, nga làmba addee sëñ Fallu, nu andi ko fii, dajale ko, teg ko ci loxol sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal nu sëñ Mbàkke.
Tey ginnaaw moo fi nekkal Serigne Touba, maag yow ak Abdou Samad, mais tey moo fi nekk, moo fi yilif. Ndax képp koo xam ne Yàlla dogal na yaa toog jotaayu Cheikhul Khadim, képp ku bokk ci moom bu la fa fekkee rek yaa nga ci biir lam yilif. Kon nag sëñ Ali, dégg naa li nga wax, wax ji du sori du bari, ci Babacar rek la jëm. Sëñ Fallu daa wax ne dana am jamono joo xam ne woote dana yomb, te ko woote des na la wuy si, waaye ko wuy si Yàlla nga xam looy day nit ñi. Sëñ Babacar nag am na lu ñu xam ci moom, man nag wóllëree ma fi indi. Jot kenn amu ko, jot kenn amu ko. Koo gis mu bàyyi rek dikk toog ci yow waxtu ba waxtu wa delsi, am na lu mu bàyyi jàpp la. Man nag jikkoom laa jàpp. Kon nag sëñ Babacar, Yàlla na la Yàlla dimbale. Ñu ngi nuyu préfet, sous préfet, maire yi, ñi fi nekk ñëpp rek. Li ñu wax lépp dégg nañ ko. Noonu nag amul lu dul njaboot yi, te njaboot yi yéen a leen jiite. Kon nag ñu ngi ñaan li ngeen jiite ci njaboot yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm te Yàlla barket seen liggéey. Di nuru commandant bi nga xam ne moo yebal gendarme ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di ko di nuyoo bu baax a baax rek, tey sant, tey jox nuyoo sëriñ bi rek, ñu bañ a fàtte sëriñ bi te di ko jàll. Sëriñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi ba yéeneem li mu yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa mu egg ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi rek. Di nuyu mbooleem ñi yor baati sëriñ bi, bu dee Farafeñe, bu dee Portugais yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, muy jawriñ yi. Yàlla na leen Yàlla jàppale ñëpp, samay wëllër lañu. Sëñ Babacar, kon ni ma la ko waxee rek, la sëñ Fallu waxoon ne jamono dana toll foo xam ne woote dana yomb, waaye ku woote Yàlla des na la muy si, waaye ku ñu wuy si Yàlla nga xam loo leen doyee. Fii nag lii ku ko fi def ku ne am Yàlla amal na la njukkal. Kon nag yow am na lees la ameel, waaye li la ko may nag mooy jub te yaroo. Man ba ma la xamee léegi dama la bëgg te Yàlla tax. La tax ma bëgg la mooy léeg-léeg ci sa jikko, loola moom la bëgg nit mel ni. Kon nag ñi ngi ñaan yal na Yàlla musal ci cat, tey nuyu ñëpp rek, nan góorgóorlu rek te bañ a fàtte sunu bopp. Li fi ne kenn moomu ko, kenn du ko maye, des koy lijjanti di ko wut. Te nag ku wutu doo mën a am dara, ku wut nag mën nga am. La lay may nag mooy kii maye moom, ginnaaw li mu yore doyu ko dara. Te nag bàyyi ma tax koo jóg, nit a ko tax a jóg, muy la ñuy jariñoo. Ginnaaw li ñuy jariñoo nit ko tax a jóg nag, fexe ba ñàkk ci jariñoo dara jaru ko. La cay maye dara nag mooy tege ci yoon rek. Boo dee nit am na loola Yàlla sant, boo dee jullit am na loola war. Loola mooy jaamu ji Yàlla te nangoo liggéey. Sëñ Tuubaa nag bi ñu ko joxee sëñ bopp dañoo bàyyi sunu ngor, jaamu ji leen daal di liggéey. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, tey nuyu ñi nga xam ne mooy sunu mbokk yi nga xam ne tey foo dégg Sëñ Tuubaa di wax rek day jël léppam yóbbu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Di leen nuyu, di leen teg seen wàccuwaay, te di leen xamal ne seen waajur wa man sama wëllëree woon. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Kaddu gi moom du bari, ndax doo xam looy wax, doo xam nooy def, doo xam foo jëm. Ginnaaw li fi ne kenn ko moom, te moom ba mu koy def kenn fekk ko ci, muy Sëñ Tuubaa. La ca des mooy di xuppee xol rek, kenn mënut a tee mu dox. Ginnaaw kenn mënut a tee mu dox nag, fexe ba dox ñay doxal nga bokk ci wàññiwu dara.
Kon sëñ Babacar, jërëjëf. Ñi ngi jël nuyoo bi nag di ko teg ci maire bii nga xam ne moo fi nekkoon te sant Guèye, Ousmane, sama xarita. Yàlla dafa dogal moom ci gone yi Tuubaa yi la bokk. Moom bokkut ci waa, mi ngi bokk fii ci dëkk bi, waaye ci gone yi Tuubaa yi la bokk. Mook samay mag ak samay ñoo daa ànd. Kon sëñ Ousmane, ñi ngi jël nuyoo bi di ko jaarale ci nga jaarale ko ci sa bokk yooyu. Ba fàttew, bàyyiwuñu kenn, jëluñu kenn. Képp koo xam ne tudduñu la, da nga xam ne nit a mel noonu. Waaye bu ñu sañoon kenn ku dañ lay jox loxo sant la, ndax mbir nag boo ca bokkee kala cay jàppale di ca def la ko wala mën a def, boo sañoon loo am da nga ko koy def ak loo xam wax foofu rek la ne. Kon sëñ Babacar, jërëjëf, suñu xol sedd na. Yàlla noonu Yàlla taxawu. Nii rek la, nii rek la, nii rek la. Gis nga nit su moomut lim ci boppam dara, daanaka jarul muy nit, te lii rek la nit am. Xale yi gis nañ leen, ñëw naa fi guddi, ñëw naa fi bëccëg, ñëw naa fi suba, ñëw naa fi ngoon. Loolu la ko waral mooy leenu seq. Man lu ma ne nga ne ca, moo tax man tam loo ne ren bi ma ko waxee man la incha danaa fi ñëw. Góor gii moo ma njëkk a wax ay jàngam te ñëwuma, ma di ko jégalu. Kon nag yow mi ma dikkal ci sa bis bii, la tax ma dikk ci bis mooy da ngaa ñëw ci sama bis bi di toog ci man, lu ma ne nga ne ca. Kon nag dañuy ñaan ci sëñ Fallu, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sunu xol sedd na guy rek, kontaan naa. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ ma Baye Boy, na nga xam ne daal jataay bi sa jataay la. Ba ma dikkee dama ne Babacar benn kàddu du ma ko wax, ndax xaw ma lu may wax. Sama xol sedd na. Nit bu amul lenn lu moom, lu ca waay def lu ne moom nga koy defal. Te nag sëñ bi moom noonu mënuñu koo fay, ginnaaw mënuñu koo fay nag, njaboot gaa ngi fi rek. Sëñ Abdou Mbacké nag mooy ki nga xam ne mooy kilifa gi fi ne. Sëriñ Mourtala mi baayam moo fi ñëw wutal ñu kër sëñ Tuubaa gi, Yàlla dogal mu ne fi. Sëriñ Abdou moom nit la koo xam ne man sama xarita, sama rakk, waaye sama xarita, ñu ngi koy ñaanal te di leen ko dénk rek, te xam ne kenn ku ne am na ku la Yàlla booleel, te moom la leen Yàlla booleel ci dëkk bi. Kon nag sëñ Babacar, yëf yaa ngoog. Li ma la ciy dolli daal mooy sun kilifaa ngi nii. Am na lu ma wax sa digganteeg moom, am na lu nu waxtaane sama digganteeg moom ci yow. Danañ ko dox, danañ ko wax incha Allah, ndax lu ne yéene nañ la ko ca àdduna. Te nag loo gis mu jóg rek am na lu ko tax a jóg, waaye Yàlla bu ci seytaan dugg nag ci barke sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.